Sëriñ Tuubaa loo xam ne ba nëgëni ji, ba nëgëni si ñuy wax ak yéen, ku xool Baay Faal yi am nañ ci taxawaay yu ràññeeku lool ci seenu doxalin ak activités yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir weeru tedd wi. Incha Allah, buñ duggee ba ci biir waxtaan wi dina gën a leer. Loolu moo tax ñu dalal fi sunu kilifa gi di Sëriñ Maam Cheikh Fall, di doomi Baye Ndam Fall moom Sëriñ Mortala Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, muy sëtub Cheikh Ibrahima Fall waaye di sëtub Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Khadim. Noonu it lañ fi dajal dalee mbokkam yi di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall, di doomi Sëriñ Modou Aminata Fall moom Sëriñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñu dalal leen ci bis bi, ci plateau bi, ngir fas yéene waxtaane loolu. Kon dañuy daal di jox gan ñi ñu daal di nuyoo ci émission bi. Xëy na lu jiitu nuyoo bi sax mën naa cee boole laaj bi, su ko defee ñu tàmbalee ko. Xëy na ma tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa gi di Sëriñ Afia Ahmad Ñang, ci leeral tomb boo xam ne bu am solo la bala ñoo ñëw ci li nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu activité yi. Ndax xëy na Cheikh Ibra Fall, ku ne xam na doxalinam, ku ne xam na tolluwaayam ci yoon wi ak ci sëriñ bi, te lépp nag la ko dal, la ko lal weesuut ak dëggu goo xam ne dëggu woon na ko ci ak iraadaam, ci ak muritam, maanaam bëgg sëriñ bi ak doon murit boo xam ne murit bi Sëñ Tuubaa doon misaal, man nga ne mën nañ koo jël comme exemple. Iraada googu nga xam ne ni mu dëggoo woon ci moom, foofa laay tàmbalee ak Sëriñ Afe. Bu nuyoo ba noppi rek mu daal di ciy ñëw bala ñoo ñëw ci sëñ Maam Cheikh, incha Allah. Kon sëñ Afe, noo ngi lay nuyu di la ziar te di la jooyal laaj boobu. Boo nuyoo ba noppi kon nga mën cee ñëw, incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Abdul Qadir, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, di ziyaara ak ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni nga ko waxee, di ko ñaanal suñu Borom dëgëral ko, yàggal ko lool ci suñu kanam, mu mottali mboolem ay yéeneem ci diine ji ak yoon wi, te lépp ñu ànd koog moom.
Amiin.
Di ziyaare bu baax a baax itam sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak i taalibeem ak mboolem kilifa yi nga xam yëpp ñoom la seqal liggéey boobu. Di fab nuyoo boobu ak ziyaar bi di ko teg ci sunu bokk yu baax yi ñu bokkal jataay bi, muy sëriñ Maam Cheikh Fall ak sëriñ Moustapha Fall. Di ndokkeel jullit yëpp itam ci weeru tedd bi nag, di ñaan li ci suñ Boroom dëxañ ci ay ngëneel ak i yiw ak i barke lépp, Yàlla nañu ci suñ Boroom defal lu koy suñ jot.
Amiin.
Nangul nu ko te fulal nu ko te ñu yàgg koo teewe ci tal ak man. Laaj bi nga laaj Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, waxtaane ko mooy waxtaane wooteb Serigne Touba, mooy waxtaane itam murit bu dëggal. Bu ko defee kon xëy na ci laaj bi, ci ubbitel waxtaan wi rek, ñu wax ne bu ñu waxee murit mooy ku namm Yàlla, maanaam ku bëgg àgg ci Yàlla, bëgg am ngërëmam, koo xam ne daal jubluwaayam bépp ci yëg ci dundam, dunduk àddunam gépp, ay yëngatoom ak i dalam, ay yéenam ak i jëfam, lépp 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 lu ko may ngërëmul Yàlla ak lu ko jegeel Yàlla ak lu ko eggale ci Yàlla, loola rek mooy jubluwaayam ci dundam. Kooku la ñuy tuddee murid. Bu ko defee nag, bu amee pas-pas boobu mu am ak jubluwaay boobu, mu doogoon nag am yoon wu mu war a jaar ngir loolu mu bëgg, foofu mu bëgg àgg, la mu bëgg am, mu mën a caa àgg, man koo am. Bu ko defee kon loolu murid, kon li ñuy bu ñu ko dee waxtaane, jël maam Cheikh Ibrahima Fall mu nekk ci misaal ci yoonu sëriñ bi, li ñu jëkk a wax kon mooy dëggal gu mu dëggal ci nam mu jëmi Yàlla, nam mu jëmi Yàlla, maanaam bëgg gi mu bëgg a àgg ci Yàlla ak bëgg gi mu bëggoon a am ngërëmam, dëggu gi mu dëggu ci moom, lu dëggu la ci moom. Ndax bi nga xamee ne jaar na fi doomi soxna yi jaar ci jàng alxuraan, jàng xam-xami diine yi, ay farataam, dafa defoon it Yàlla daf ko dafa def xolam aju ci Yàlla, maanaam bëgg Yàlla ak sopp ko.
Bëgg koo jege, am ngërëmam, loolu dafa teel a dëgër ci xolam. Mu daal di am itte ji kawe nag ci loolu ne ci xolam mu am ko. Moo tax mu ci la man ci ak ci njëlbeenam ci farlu ci jaamu Yàlla yi ñu xamoon mu daa ko def, ba suñ borom ubbil ko mu xam ne li mu bëgg dëgg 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 du ko mën a amee rek ci farlu gi ñu miinoon ci ay julli ak wird ak yu mel noonu. Faaw nga jóg wuti ku xeetoog yow, ku la mën a womat ci yoon woowu.
Kon daal da ngay gis ne kon mel na ne moom lu jiitu muy ñëw ci sëñ bi am na fu mu nekkoon, am na fu mu tolloon ci boroomam.
Waaw, am na fu mu nekkoon, am na fu mu tolloon ci boroom. Mooy li war a jiitu rek ci ku ci murid nag jiitu na ci moom mooy nam mu jëm Yàlla rek. Mooy bëgg Yàlla, gëm Yàlla ak bëgg ko, ak bëgg koo jege, bëgg am ngërëmam. Loolu nekkoon na ci moom, mu doon jóg nag. Ba ginnaaw ba mu dëgëree ci moom nag, ba mënatul a toog, ci la jóg seeti pexe mu def ba loolu ne ci xolam mu mën koo jëmmal.
Nga xam ne kon looloo ko booleeg sëñ bi.
Loolu moo ko booleeg sëriñ bi.
Bi mu ñëwee nag indaale yitte ju kawe, booleeg iraada goo xam ne gu wér la ci moom.
Waaw, itte ju kawe ji moom weesu moom feeñ na, ndax koo xam ne moom am ngërëmul Yàlla ak egg ci Yàlla mooy sa yitte, loolu mooy yitte ju kawe. Ndax jëpp yitte joo xam nit am na ko te itte ja jëmul ci Yàlla, lu mu kawe kawe dañuy jàpp ne yitte ju suufe la ci ñi xam lan mooy yitte. Itte ju jëm ci Yàlla itam, nit mën naa am itte ju jëm ci Yàlla te du àgg ci nag bëgg a àgg ci Yàlla. Xëy na mën naa bëgg a baax, mbaa mu bëgg a am mucc ëllëg ci sawara, bëgg a tàbbi aljana, yu mel noonu mën naa doon yitteem. Waaye nag àgg ci jëmmi Yàlla ci boppam nag, maanaam xam ko, xamin wu raw ko nit ñi yëpp ci ñi xam, jege ko, bokk ci ay xejjam, am ngërëmam, loolu moom itte mooy itte ja gën a kawe ci itte yi. Loolu nag moo nekkoon yitteem. Moo tax mu xamoon Yàlla it xamaloon na ko ne li mu bëgg, ku ko bëgg am na woo foo war a jaar, mooy war ngaa am wasiila, war ngaa am ku la teete ci wowu yoon, koo xam ne la nga ca yittewoo day ne ci moom, man la koo jox. Mu jóg nag ginnaaw mu defee ay tegtalam, ay gëstoom, ay gëstu yu baatinam ak i listixaaram ak i yëfam, ci la am as lëf ci melokaani kooka ku mu war a doon, ba àgg ci sax xëy na mu war a tudd, ba tax mu am ci ay barab yi mu jaar door a yegg si ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Afia. Kon loolu li si déggee mooy rek ni ma ko waxee, mel na ne kon ni ko ñenn di misaale wuute nag loolu. Kon la ñuy xam rek mooy ne Cheikh Ibrahima Fall ku amoon tolluwaay bu kawe la ci boroomam, waaye nag am na fu mu bëggoon a egg ci boroomam foo xam ne faw mu am wasiila woo xam ne moo ko fay yóbbu, te mooy tegtal yooyu ko sunu borom jox ba nga xam ne gise na ak Cheikhul Khadim. Kon bala ñoo ñëwaat ci sëñ Afe, sëñ maam Cheikh, yow it ñu bàyyi la nga nuyoo, te it boo nuyoo it nga dikkal ñu ci benn leeral bu am solo ci taxawaayu Cheikh Ibrahima Fall, ci rawatina ci weer wu am so weer wi ñu nekk di weeru koor, nga xam ne bu masaana jot daan na am taxawaay yu am solo yum ciy am. Waaye lu jiitu ñuy wax loolu, man ne taxawaay yooyu bari na, manees na cee jël lu mel ne joxe ñam, joxe ndogu, luñ xam la ci Baay Faal. Waaye xëy na lu jiitu sax ñuy wax ci joxe ndogu, njariñul joxe ñam ci lislaam ci boppam, bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci boo nuyoo ba noppi, ñu soog a jàll ci sëñ Moustapha, incha allah ñëwaat ci question bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummati wa sallim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, ñi ngi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér, ba li mu sumb lépp mu àggale ko ba sumb yeneen, te ànd ko jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak mboolem kilifa yi ak mboolem taalibe yi. Di nuyu it ñi ñu bokkal jataay bi, tàmbalee ci sunu kilifa sëñ Afiye ak sëñ Abdul Xaadir ak sëñ Mouhamadou Moustapha Fall mi nga xam ne sunu rakk la, sunu lépp la. Cheikh Ibrahima Fall nag ab taxawaayam ci weeru koor ci ndogu yi yaatu na lool, te it da ci amoon ndigalu Sëriñ Touba. Waaye njëkk ñuy ñëw ci loolu rek, ñu leeral ne lislaam ni mu soññee ci joxe aw ñam ak solo sum am ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk, ndax sunu borom tabaraka wa taala moo ñu ko digal.
Ci Alquranul Karim ñuy joxe aw ñam te jëmmam rekk tax. Mu wax ne: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Loolu day fetli ne nit bu fekkee da nga jël aw ñam jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo te def ko ngir jëmmi Yàlla rekk tax, am na ay ngëneel ak i pay yu bari yoo xam ne sunu Borom dig na la ko. Joxe ñam it yamul rek ci jox ko it ku ñàkk rek wala ku ko aajowoo, waaye mën nga ko jox it koo xam ne nii am na ko, waaye nga jox ko, dugal ko ci buntub àddiya. Loolu it day nekk mbirum social moo xam ne nii day tax cofeel gën a tasaaroo ci diggante nit ñi. Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madina, bokk na ci lim njëkk a soññee nit ñi, bokk na ci soññee ba mooy nañuy joxe aw ñam. Ndax am na daje bu mu dajeek saxaaba yi, wax leen ne leen: yaa ayyuhan naasu ufsu salaama wa at'imu taama wa silul arxama wa sallu wan naasu niyaamun tadxulul jannata bi salaamin. Na ngeen di nuyoo tey joxe ñam tey jokk seenu bokk te fonk naafila guddi, da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. Kon loolu day wane ne yonent bi feddali na joxe aw ñam, digle na ko. Mu nekk loo xam ne nag raw baax na ci jamono bu nekk. Joxe ñam baax na ci jamono bu nekk, waaye dafa rawati ci weeru tedd wi di weeru koor, nga xam ne weeru yiw la, weeru ngëneel la, weer wu ñu njëkkantele ci lu baax. Moo tax weeru koor it yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci ñam, gannaaw ba mu feddlee ne joxe ñam baax na ci waxtu ne ak am na njariñ, waaye da ko gën a feddali nag ci def ko ci weeru koor, mooy fekk ku woor nga jox ko ndogu. Ndax Seydina Salman nettali na ci xadis boo xam ne benn xutba bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon njëkk weeru koor. Ci xutba boobu alayhi salaatu wasalaam daf cee wax ne ku ci nekk ku mën a dogal ku woor ku nekk na nga ko dogal, ndax da nga am ci njëggal, danga ci am goreel ci sawara, te it danañ la ci defal tuyaaba yi ki woor, tuyaaba ji mu am ci kooram gi ju tol noonu danga ko am. Mu ne: man fattara fiihi saiman kaana lahu maxfira li zunubihi wa itqu raqabatihi min annaar wa kaana lahu mislu ajrihi min xayri an yanqusa min ajrihi shay'un. Qulna ya rasulallahi laysa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, fa qaala yu'ti llaha sawab man fattara saiman ala masqati labanin aw tamratin aw shurbatin min ma'in, wa man asbaa saiman saqaahu llahu min xawdi sharbatan la yasma'u ba'daha xata yadxulal janna. Kon ci xadis bi yonente bi dafa ne képp koo xam ne fekk nga ko woor nga jox ko ndogu, sunu Borom dana la ci defal njéggalu bàkkaar, dana la goreel ci sawara, dana la defali tuyaaba ju tol ne ji ki woor am. Am ñu toogoon ci jataay bi ne ko waaye du ñëpp mën a dogal ku woor, ndax am na ñoo xam ne mënuñu ko. Mu ne tuyaaba jooju Yàlla dana ko jox koo xam ne joxe nga lum tuuti tuuti, Yàlla dana la jox tuyaaba jooju. Mooy doonte benn guuxu soow la wala benn tàndarma wala benn guuxu ndox nga jox ko ku woor.
Lum néew néew rek, boo ko leelee nit ki rek, bu wooree ba ngoon jot nga leel ko ko, sunu Borom dana la jox tuyaaba
Waaw, nga xam ne kon lu mu tuuti tuuti rek, doonte guuxu soow la wala guuxu ndox wala benn tàndarma sax, sunu Borom dana la ci defal.
Nga xam ne kon man nees na cee déggee ne kon Cheikh Ibrahima Fall loolu mu doon def, non seulement dafay dëppoog li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, waaye it dana ci am yool boo xam ne it nag na loola ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dige ci ay yiw, ci loo xam ne sunu Borom daf koy defal ki nga xam ne mooy leel aji woor ji. Waaye nag leneen dolliku ci mooy cosaan li, cosaanul joxe gi mu daan joxe ndogu yooyu, mu mel ne ndigal la loo xam ne ci sëñ bi la bàyyi ko. Loolu xam naa boo ñu ci mënee dikkal bala ñoo ñëw ci sëñ Moustapha.
Waaw, kon joxe ndogu gi, loolu ci yonent bi diggee ak li ci Yàlla diggee yépp, war naa tax ku ci nekk góorgóorlu ci bu baax a baax ngir am ci ngëneel yooyu. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nag moom da ci am ndigalul sëriñam, Ndax moom digganteem ak Sëriñ Tuubaa diggante ab taalibe la ak sëriñam, koo xam ne dañ lay digal ngay def, ñu lay tere ngay bàyyi. Cheikh Ibra bi nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa mi ngi Jolof, boobu moom mi ngi Cees, ndax fu mos a nekkee ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la fay nekk. 1912 bi nga xam ne sëriñ bi jóge na Jolof ñëw Njaareem, boobu fekk na maam Cheikh mi ngi Cees. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem it dafa daan togg ay añ bis bu nekk, da daan togg ay añ di ko teg ci saxaar di ko yët sëriñ bi ci Njaareem.
Cees lay jógee dem.
Waaw, Cees la doon jóge di ñëw Njaareem bis bu set ñu koy teg ci saxaar gi. Bi nga xam ne 1916 jot na nag, ci la ko Sëriñ Tuubaa woolu ne mu jóge Cees ngir mu fekk si ko Njaareem, maanaam ci la tuxoo. Wax dañ ne keroog ca toolee la ko fekk, waaye na ko sëriñ bi woowee bañ ne ko sëriñ bi lay woo, jaaratul sax ca kër ga, noonu la wéy rek ñëw wut si Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem ci 1916, ci 29 fan ci weeru koor, wax nañ ne ci la ko Sëriñ Tuubaa woolu, mu ànd ak mag ñu bari, bokk na ci sëñ Yaram Mbay, bokk na ci sëñ Modou Lo, bokk na ci sëñ Masamba Njaay. Bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne ko damay am aw gan te dama bëgg nga leen di toggal ay reer. Ñu ne wax ji yàggut, jataay ba yàggut, loolu la ko wax, daal di koy tàllal ay loxoom ñaanal ko. Cheikh Ibra jóg yeewi.
Damay am ay gan wala aw gan.
Damay am ay aw gan te dama bëgg nga leen di toggal ay reer. Loolu la wax ji, nga xam ne wax je loolu rek la ko wax, ne ñaanal ko nag mu jug ànd ak mbooloo ma dëppaat. Ba mu demee ba génn kër gu mag nag di dugg kër Cheikh, ca la wax sëñ Yaaram Bay ne ko ah Yaaram, ndax xam ngeen ku baax ki, ku tedd ki lu mu wax? Ñu ne ko nee na day am ay gan, dafa bëgg nga leen di toggal ay reer. Mu ne ah sëriñ Bamba de, sama sëriñ bu tedd bi, gan ñi muy wax mooy bi ci weeru koor, reer yi mooy ay ndogu, damay toggaloo ay ndogu. Daan ne ko Yaaram bindal tànk tànk, suñ yaaram yegg suuf bind tànk, def ko taa tombe ak kaaf. Mu ne ko adat ko, mu adat ko ne ko 320 la, ndax taa 300 la, kaaf gi 20. Mu ne ko waaw 320. Mu ne ko yaram ëpp na, wàññi ko, mooy taati daro la ko war a binde.
Ah waaw kay.
Sëñ yaaram bindaat ko beneen taati daro def kaaf. Mu ne ko adat loolu, mu adat ko mu nekk 29.
29.
29. Mu ne ko tey la lan? Ñu ne ko tey la 29, 29 ci saabaan. Mu ne ah kon tey la weer wi di feeñ, suba la koor di tàmbali. Kon sëñ Bamba ndogu yi ay ndogu la ma digal ma koy togg ci weeru koor di ko ko yët. Daan ne ndogu yi nag fas naa ci ku ma ci jox lu toll ak genn wàllu 15, dinaa ñaan saa borom ci barkeb Serigne Touba mu defal la ci loo xam ne dootoo yàqu àdduna, dootoo yàqu àllaaxira.
Ku ci joxe saw ñaq.
Waaw, ku ci waaw ku ma ci jox saw ñaq donte lu toll ak genn wàllu 15, ku ko ci def dinaa ñaan saa borom ci barkeb Serigne Touba mu defal la ci dootoo yàq àdduna, doo yàqu àllaaxira.
Alhamdulilah.
Kon loolu mooy cosaan ndogu ca la nag Cheikh Ibra ca ba ñu xëyee di benn fan ci weeru koor ca la tàmbale ndogu yi di ko togg bisu set di ko yët Serigne Touba. Ni mu ko daan defee 12 bool la ko daan def ak benn soppeer boo xam ne ay ginaar kese lañ ciy def, mu nekk 13. 12 yi ak fukk ak fukkeel ak ñett bi mooy super boo xam ne nii ay ginaar lañ koy def. Noonu lañ ko, ndax it wax nañ ne it bis bu set it ndab yi daan dem dañ ko fa daan bàyyiwaale, maanaam bu ñu yóbboo ndab li, ndab yi duñ ko àndaale waat, nga xam ne bisu set ak ndab yu bees yi ñu koy def di ko yët. Loolu daal mooy cosaan li nga xam ne mooy noonu la Cheikh Ibra jote ndigal li. Bi mu ko jotee it noonu la ko tàmbalee di ko def.
Kon cosaanul joxe ndogu manees na ne xëy na 1916 la ñu seetlu ne ci la ko Cheikh Ibra njëkk a defal sëñ bi, donte lu ko jiitu xéewal yi naka jekk da daan ñëw ci kër sëñ bi, waaye boobu nag la am ndigal lu officiel di ko def ci gan googu ko sëñ bi doon wax. Te bi ko sëñ bi waxee gan gi rek xam na ne weeru koor la ci jublu, waaye yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Nga xam ne kon xëy na loolu it dañ cey jàngee dégg gum déggoon sëñ bi, ba lu sëñ bi junj sax moom dana xam jublu ga. Ñaareel ba it bis bi ko sëñ bi woo xam na ne kon bis ba ca topp moo war a nekk weeru koor. Macha Allah, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, xam naa kon dinañ ci ñëwaat. Ñu daal di jàll ci Cheikh Moustapha, moom it mu leeral ñu ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Fall jot na ndigal loolu ba jëfe, te moom damaa jëlale jëfe gi waaye Daanaka lu sëñ bi bëgg sax bala koo digle mën nga ne ma nga ca. Waaye bi ko sëñ bi joxee ndigal loolu ci at moomu, ba mu tàmbale ko, mel na ne am na doxalin wu fees woo xam ne Baay Faal yi ñu ngi ko ci taxaw. Ma bëggoon a xam tamit maanaam façon bi nga xam ne ci la ñuy joxee ndogu yooyu, ndax day doon loo xam ne kit xam nañ ne ba fi sëñ bi nekkee Cheikh Ibra doon na ko def, waaye wéy gi mu wéy ginnaaw sëñ bi, loolu maanaam lan moo ko sabab ak it nan lañ koy séddalee ci waa kër sëriñ mag bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun ala man ittabaxa rasul wa amana billahi wa bil yawmil axir wa man ittasafa bi sifatihim ila taabihin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ngi nuyu sunu kilifa yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom dolli ko fe bàyyi li mu yéene ci yoonu maamam bi mu def ci lu kawe njortam.
Amiin.
Niki noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb. Léegi rek ci moom laa jógee doog a ñëw fii. Léegi may njëkk a woote juróoma boobu moom laa ne.
Macha Allah.
Doon ko xamal jataay bi ak di ko ci tàggu tamit, ndax kilifa gi ma woo moo ma sant ma doxe noonu, moo tax ma doxe noonu. Di nuyu suñu kilifa gi nag, sëñ Afee Ñang, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal, di rafetlu xam-xamam bu baax a baax. Ñun ci ay ndongaam lañ bokk. Ginnaaw ba di nuyu sunu kilifa gi di sunu mag sëñ maam Seex, nga xam ne fii nga xam ne ay ndaw danañ fa jaar, te buñ fa jaaree ñaare duñ ko fàtte, wala buñ ko bokkee duñ ko fàtte, loolu bokk nañ ko, ndax bokkoon nañu nekk suñu soñ bu defe naa ba nga fay ñëw yàggul dara ci nga bindee kaamil dem. Sëñ Abdou Xaadir, yow ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte nag bu baax a baax ci jataay bi, te dara waraloo ko lu may shahru ramadan al mubarak mi nga xam ne moom mooy dëgmal si. Te loolu ku baax ku ne lépp lu baax looy def war naa mën a yokk ci weer wi. Te li nga ma laaj ci Cheikh Ibra tamit, loolu luy neex waxtaane la. Ndax Cheikh Ibra moom ak ña ko jiitu woon, képp ku bëgg lim bëgg faaw suñu borom joxoñ la, am fu mu la joxoñ ñi la jaar fa. Ñii suñu borom moom leen di feeñu ci garab leen di feeñu, loolu xam ngeen ko bu baax. Turandoom ba di Seydina Ibrahima ba ko Yàlla di feeñu tamit gis na fa mu ko feeñu, bam ne li abihi asara atataxiyu asnaman aliha ba ca ñetti falamaaya. Loolu xam nañ ko bu baax a baax, waaye boobu suñu borom rek moo ko bëgg a gindi. Loolu ni ko suñu aafi waxe léegi, loolu rek moo dal Cheikh Ibra nag. Te damay faral di wax ni am na ab kuréel boo xam ni bariwul lu ko gaa yi di gis ci téere yi, xanaa ku dul sunu sang bi di Sëriñ Tuubaa, ndax mina nabiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin. Boo bokkul ci nabiina yi, bokkul ci siddiqiina yi, kon bokkoo ci shuhadaa yi, sa siddiqiina yi ak saalihiina yi moom duñ jeex. Kuréel boobu nag mooy ahlul xidma. Am na lu ñu war a def, am na lu ñu war lu ko lu ñu war a jëmmal. Te loolu bu lii amul li Cheikh Ibra def, daanaka loolu du mën a fés. Ndax sunu borom ba mu bëggee ay soxodaaw dafa daal di créer ay xare, digal ko yonent bi mu def ko. Kon loolu du lu mën a ñàkk kon ci diine. Te it sunu maam Ibrahima moomu moo ñu tudde woon muslimin.
Muslim.
Te muslimin googu mu ñu tudde woon, kon islam yonent bi daa ñëw rek bay ci waaram. Niki ko Sëriñ Tuubaa defee, ni ko Cheikh Ibra defee. Cheikh Ibra nag ndog yi nga xam ni moom la ko Sëriñ Tuubaa digal, comme ni ko sëñ maam Cheikh waxee, ku ma ci jox ab tànk rek la waxoon mu warlu la weeru koor, ku ko ci jox.
Ab tànk mooy tollu.
Mooy ni ko sëñ maam Cheikh waxee rek.
Ok, donte genn wàllu dërëm.
Waaw, genn wàllu dërëm.
Genn wàll 15 kon.
Waaw.
Koo ko ci jox mu warlu la weeru koor.
Maanaam lu mu néew rek, lu néew néew, lu waay man rek.
Lum néew néew rek. Ndax dafa waxoon ni yéen da ngeen di woor 29 fan te seet ba xam nangu na. Loolu la wax. Man nee na moom bis bu set Yàlla weeru koor la koy defal ci weeru koor. Loolu def naa ci waxtaan wi ci la bokk.
Ndigalul Sëñ Tuubaa.
Te it loolu lii firndeel ni la ko sëñ bi waxoon démb mooy dox tey ba tey. Ndax boo demee ci Cheikh Mouhamadoul Bachir bi muy wax njëbbaluk Cheikh Ibra, dafa wax ni la ko sëriñ Cheikh Ibra nettali minal xax di wal bay la ko wax. Waaye xaxtu boobu nag moo waral mu wéy ba tey, mooy li ma laaj.
Incha Allah, mooy kóllëre gi nga xam ne moom la matal ak sëñ.
Waaw.
Xam naa sëñ Afe dina ci ñëw incha Allah.
Kon loolu doonut lu man lu war a dagg, ndax bu daggoon kon kóllëre dootu am.
Waaw, loolu moo tax ginnaaw Cheikh Ibra it loola wéy.
Moo tax ginnaaw Cheikh Ibra loolu wéy. Bi mu ko woowee ci 20 fan yooyu ak juróom-ñeent nag, ni ko sëñ maam Cheikh waxee, 29 fan, xam nga woote ci jamono yooyu loolu yombul. Moom nga xam ne kon dafa xëy rek ne ca.
Waaw. Dog koo digal tey mu tàmbale ko suba.
Booba nag ci la Baay Faal yi tàmbalee. Su weeru koor jotee. Fi ne boo demoon kër sëñ ba léegi, dangay gis ku ngàmbu genn ganaar, gis ku jiitu lum xar, gis ku sëfi oto, gis ku yori enveloppe ngir di waajal loolu. Dafa fekk nag sunu borom ndeke ku mu yónni ku ne yabal ko, jox ko, def ko muy ndawam, ca ñam ko yónni, ca ñam ko yónni ñooña dañoo war a, kooku da leen war a gënal seen bopp. Ndax li fekk loolu amul rek, liñ bëgg du mën a sotti.
Ngëm gi day des.
Waaw, ndax in kaana abaaukum wa abnaaukum wa aswaajukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa xasiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa taxsawna kasaadaha wa tijaarun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabbu ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi. Loolu bu fekkee def ngeen ko, fa tarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Su fekkee gënul leen seen bopp, gënul leen seeni soxna, gënul leen seen bopp rek, ndax loolu lépp ci jëmmale tax. Su ngeen ko deful de, xaar leen mbugalum Yàlla, ndax dana ñëw ci yéen. Cheikh Ibrahima wax ne gémmiñ gu sunu borom xar nag wax ashhadu an laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, moo tax boromam xar ko. Waaye Cheikh Ibrahima nee na gosam bokk ci moom, nee na mën na ko bañ wax, du ko wàññi dara. Li tax ñu xar gémmiñam mooy Sëriñ Bàmba lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii.
Lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii.
Waaw. Kon weeru koor wi ci loolu la bokk.
Ci ndigali sëñ Bàmba yi.
Su ñëwee nag, Baay Faal yi duñ xamante tàng na, duñ xam sedd na, duñ xam am nañ, duñ xam ñàkk nañ.
Ndigal sëñ Tuubaa rek la ñuy xam.
Ndax yunfiquuna fi sarraa'i wa daraa wal kaazimiina al xayza wal xaafiina ani naas. Loolu moo tax xamatuñ feebar am na, xamuñ amul, xamuñu am ndog yi dañ koy togg bu ñu amee ak bu ñu amul, buñ feebaree ak bu ñu wéree, lépp dañ koy def ngir dëggal baatub Sëriñ Tuubaa boobu.
Léegi suñ ko defee ba noppi it ci kër sëñ Tuubaa yi lañ
koy. Suñ ko defee ba noppi, ne ko sëñ maam Seex waxe, fukki bool ak ñaar yooyu mu daa doon. Te it defe nañu dafa am solo. Ndax Seex Ibra ba mu koy njëkk di togg, ñam xorom sax doo ko def, ndax bañ a jox sëñ bi aw des.
Naan daa jàpp ne bu xoolee ndax togg gi saf na xoromam déet sax.
Aw des lay doon. Moo tax bi nga toggee ba mu ñor, day raxasu ba set, jàpp ba sell, jël baaraamam bi kaata ko ci ndawal gi ba xam ñor na wala ñor.
Macha Allah.
Dégg gim déggoon sëñ bi ci net li sëñ ma Lamin Jóob Dagana, defe naa nettali na ci mag ñi, sëñ bi dafa toog ci benn jataay, am cukki ci fere yi ku ñëw ne ko damaa bëggoon barkeelu. Sëñ bi ne ko barkeelu ko da nga fay wutal dara. Soo bëggee barkeelu mbubum sëñ bi, soo ko bëggee da ngay dem wuti mbubu mu bees ñëw jox ko ko. Soo ko joxee ba noppi ne ko damaa bëgg barkeeloo mi.
Ma jox la bosam.
Kooku dem jëndi, dem ca marché ba jëndi mbubam, ñaw la ko ba mu jekk. Bi mu ñëwee jox ko sëñ bi, fekk Cheikh Ibrahima nga fa toog. Bi mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi ni ko lii boo ko doon xayma njëg gi ñaata lay war a doon? Cheikh Ibrahima ni bërët ni ko Mbàkke, xanaa ci ba nga ko laalagul.
Ba mu dëggoogul ci loxoy sëñ bi.
Waaw, waaye bi nga ko laalee kenn amatul njëgam.
Alhamdulilah, est-ce que.
Kon Baax dafa am, waaye baaxu baaxin loolu moom Sëñ Tuubaa ak njabootam moom lu am njariñ lu ne dañ caa def lu jéggi dayoo. Lu am njariñ lu ne def nañ ci lu am njariñ.
Jërëjëf.
Kon loolu xam nga ni nitu kese rek du def loolu. Togg ñam bam sotti, nga ne su ma ñamee xorom kat sama kilifa aw des laa koy jox.
Waaw, jafe na.
Tax nga koy kaata. Loolu jafe naa ne gisin wu rafet la, te loolu lu ñu war a jàngat la.
Ci lu wér.
Waaye fukki bool ak ñaar yooyu ci jamonoy Cheikh Ibra ak super bi, am na ñoo xam ne super bi sax moo ko daa toggal boppam. Am na ñoo wax loolu ni moo ko daa toggal boppam. Ndogu yu njëkk it ni ko suñu maam Cheikh waxee, wax nee nañ ba mu wàccee ci saxaar gi, nee nañ moo njëkk a yanu ñu jiitu ko, moo njëkk a yanu jiitu ñu topp ko di tudd Yàlla. Ginnaaw bi nag
kon niñ koy defee nii moom noonu la ko def.
Non, ma nga loolu ci Cheikh Ibra lañ ko royee. Ginnaaw bi nag la mbooloo mi gën a yokk, ndax yoon wi kon xam na ni macha Allah. Ndax xalifa yi ku ñëw da nga gën a yokk sab liggéey ci sa muy sa seera sa diggante ak sëñ bi. Loolu nag moo ñëw ba def ko ci ba andi ko ci benn lim bi. Suñ ko yanoo nag ba àgg kër sëñ bi, sëñ bi moom mooy joxe liste, nga xam liste bi sax fi ne gaa yi xam nañ ko. At mu jot dañuy xam fi ñu war a bu ñu fekkee dañ ko war a dolli, dañuy yóbbante, dañuy yónnee ndaw mu ñëw ni sëñ bi neen daa bëgg ñu def nangam, ñu def nangam comme ni ñu ko defee woon daaw. Su ko defee gaa yi yanu ko nag yóbbu ko ci kër kilifa yi.
Nga xam ne geneen kër kilifa gum demit ci ndigalul sëñ bi lay doon.
Ci ndigalul sëñ bi la dem.
Jërëjëf.
Sëñ bi bu noonu nañ ko togg ba noppi yàpp ko ci géej gi, dañ koy noonu lañ koy defee. Bu noonu nañ ko togg ba noppi këpp ko it.
Macha Allah.
Ndax jëf ji rek moo ci am solo. Xalaxal mawta wala xayaata ayyukum ahsanu amalan.
liyabluwakum ayyukum
Kon nattu la, ndax ki naan la buubal fii sottil fii, fi ngay buub ko moom.
Moom moo ko moom.
Yàllaa ko moom. Fi ngay sotti nag.
Yàllaa ko moom.
Kon liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan.
Ndigal
li. Ndigal nag bu jógee bul xool fam jëm. Dangay xool fam jógee.
Ci lu wér, jërëjëf.
Ndax baat bi xool fa mu jëm, loolu moo alak Iblis.
Waaw.
Sujjóot leen ci Aadama la wax.
Mu xool Aadama.
Mu xool Aadama.
Xoolul Yàlla.
Xoolul Yàlla, bu xooloon Yàlla du juum. Malaaka yi xool Yàlla juumuñ.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Cheikh Moustapha. Xam naa dinañ ñëwaat, loolu am na solo lool. Kon sëñ Afi, ñu daal di kii ci saasa rek ñëwit ci tomb bi nga xam ne xam naa bu yitteel lay doon, mooy dëggu gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall dëggu woon na ko ci ajoom gu ma aju ci sëriñ bi, ndax loolu it lu am solo la ci taalibe bu ci nekk war cee jàng, maanaam sidquhu fi taalluqihi bi cheikh, nga xam ne loolu moom xëy na ñëpp sax maase nañ ci xam ne lu am la, waaye it boo ñu ko leeraloon ba nga xam ne danañ ci mën di roy tamit, loolu yaakaar naa dina am solo. Sëñ Afe, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdul Qadir, jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, jërëjëf Sëriñ Moustapha. Kon tomb boobu mooy dëggu gëmuk Maam Cheikh ak yaakaaram Sëriñ Tuuba ak jàpp gum jàpp ci moom, dëggu gum dëggu ci moom. Loolu dañ koy dégge ci waxtaan wi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir nettali na ko, di ci nettali jaayanteeg Maam Cheikh ak fasanteem ak sëriñ bi kóllëre ci yoonu Yàlla. Wax bi mu ñëwee ba wax ak moom, kàddu ya mu wax ak moom ba sëriñ ba tontu ko, bam xam ne kon kii mooy ka mu doon seet, dafa wax ne sëriñ bii ma doon wut, su ma fekkul woon ci kaw suuf lu mooy ab bérébam, mooy fañ koy siyaaree, sama pësteef ci moom mën na maa may li ma bëgg. Ki ko Yàlla tegtal, maanaam ki mu doon seet, ki nga xam ne moom mooy ki mën a àgg, ki àgg ci Yàlla te def ci àggale. Te kooku la doon seet ba gis ko ci sëriñ bi, ci jëmmi sëriñ bi. Mu ne kooku bu fekkonte ne fekkul woon jëmm ji ci kaw suuf muy dund ci zahir, mu fekk barab bañ ko denc di ko fa ziyaar, nga xam barab boobu rek la gis ci jeexitam, waaye gisul jëmmam, waxut ak moom. Pasteefam, gëm gi mu koy gëm ak nam na muy rafet ci ñoom jokk ak yaqin ji muy am ca moom, loolu mën na koo may la mu bëgg. Sëriñ bi tontu ko ne ko yow ko de kon daa mel ne xeetoo nañu ay pas-pas, ndax may de bu ma ñëwoon ci kaw suuf Fekkuma ci kaw suuf ci jeexit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lenn lu may xam ne asamaan si ma tiim daana ko tiim, suuf si may dox daana ci dox, may sama pastéef ci moom mën na maa may la ma bëgg. Kon kooku maanaam jàpp gi mu jàpp ci sëriñ bi, koo xam ne yow boo fekkutoon jëmmam ji ngay gis ci zahir rek te fekk barab ba sa pas-pas mën laa may ci moom la nga bëgg. Kon boo gisee jëmmu jëmmam, kon na ngay jàppe ci moom ak na nga koy toppe, loola xel mënu koo xiyaas, te mooy li nga xam ne loolu la def. Loolu nag du wax rek, du doon ne ci wax jooju rek lañ koy déggee, waaye wax jooju mu wax noonu da ko jëmmal ci ay jëf. Ndax ba mu jaayantee fasanteeg moom kóllëre, xam nga jaayante moom ku koy def ku nekk jaayante ci dara ngay jaayante. Da ngay jaayante ci na maa ngi fas yéene def nangam, ci ngay jaayante. Jaayante kon ci dara la ñuy jaayante. Lim doon jaayante mooy ànd ak sëriñ bi, def ko muy wasilaam ci digganteem ak boroomam, fas kóllëre rek ànd googu. Kon loolu la jaayante. Jaayante googu nag nga xam ne bu ko nit defee, ku jaay dara ku nekk war ngaa joxe la nga jaay. Ki nga xam ne dafa jaay jëmmam, ki gëm ne Yàlla am na te dafa bind aljanna di ko jaay, te bakkan, maanaam jëmm, bakkan ak alal lañ koy jënde. Mu jaayante ne kon jaay na boppam Yàlla ak jaay na boppam ak alalam Yàlla. Kon loolu mu jaay da ko war a joxe, daa war a joxe boppam boobu, joxe alalam jooju. Loolu moo indi nag baatu jébbalu. Jébbalu mooy joxe sa bopp.
Joxe sa bopp.
Xam nga jébbale mooy li nga xam ne yow yaa ko fa joxe. Su fekkee yow nag sa bopp nga joxe, kon da ngay jébbalu, mooy yaay joxe sa bopp sa bopp. Bu ko fay bàyyiliku googu ngay joxe nag, loolu mooy kon la nga doon jaay moom nga joxe. Boo ko joxee nag, bàyyee nga ko ka nga ko jox, fu mu ko jëmale foofu lay jëm. Moom nag dundam gépp ci sàmm kóllëre googu ak matal ko ci la ko jeexal. Kon jëfam yépp day firndeel dëggu gum dëggu ci jàpp gi mu jàpp ci sëriñ bi ak gëm gi mu ko gëm ak def ko mu ko def mu nekk wasilam ci digganteem ak boroomam. Loola nag la ca toppaat lépp ci ay doxin, loolu lay firndeel.
Kon ma nes na ci déggee rek ne ginnaaw bi mu jébbaloo, nga xam ne ni ko sëñ bi waxee woon ne jébbalu ay kàddu la rek, bi mu waxee kàddu yi sëñ bi dégg na ko, waaye ak dëggalam moo tax mu jëf jëf joo xam ne tey jii mooy li ñoom sëñ Moustapha doon nettali ak sëñ Maam Cheikh, nga xam ne loolu lépp dëggu gi nga xam ne dafa dëggu ci kóllëre gi mu seqoon ak sëñ bi ak dëggu gi mu dëggu ci jébbale gi mu jébbale boppam moo sabab kon jëf yooyu mel na ne.
Waa dëgg la, jëf yi moom mooy dëggal wax ji.
Léegi kon xam naa ñu ñëwaat ci sëñ Maam Cheikh ci beneen laaj moom tamit rek, incha Allah, ci ba tey rek ci dundu ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Maam Cheikh, wax nga lu am solo ci joxe ñam, wax nga lu am solo ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digaloon Cheikh Ibrahima Fall ci muy joxe ndogu yi ci cosaan léegi yu mel noonu. Waaye tamit ni ko Cheikh Ibrahima Fall doon defee, doonte sëñ Moustapha ñëw na ci, wax na ci lu am solo, waaye bëggoon na ñit nga dollil ñu ci dara ci defin wi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall doon séddalee ndogu yi, wala boog ni mu daan joxee sëñ bi àddiya, wala boog ni mu daan jëfee ndigal loolu ko sëñ Tuubaa digaloon ci joxe ndogu li.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Waaw, Cheikh Ibra moom bi mu jotee ndigal ci Sëriñ Touba, donte lu jiitu loolu Cheikh Ibra xam nañ ne moom mës a denc dara, ndax lépp lu mu mës a liggéey rek, lépp lu mu mës a am rek, da ko jébbal Sëriñ Touba. Njëkk Sëriñ Touba di dem ci géej gi ak même bi Sëriñ Touba demee ci géej gi, ay addiyam dafa daan fekk. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di ko feddali ne say addiya danaan dem ba Gabon. Mooy moom lu mu yor rek Sëriñ Touba ko moom. Ñi nga xam ne ba mu joxee boppam Sëriñ Touba, noonu la ko jébbalaale léppam, ba lu mas a liggéey rek sëñ bi la koy jébbal. Moo tax ndigal li it bi mu ci jotee da ko daan def defin wu sell. Te it Cheikh Ibra da daan liggéey, dafa daan bay, dafa daan am ay bitig yoo xam ne ay mbokki taalibe, ay taalibe ma ci nekkoon di yaxantu.
Te lépp it lu mu ci daan def, da ci daan def ci ñaqu boppam, mu nekk lu lew, mosu cee dugal loo xam ne nii ku ko andil sax dara.
Maanaam da daan kon àddiyee jeeg liggéey beeg yëpp dafa am liggéey bu mu doon def, daan ci sàkk lu lew, loola moom lay indil sëñ bi.
Waaw, dafa am liggéey bi, ndax Cheikh Ibra moom dafa bari woon ay titre foncier ci réew mi. Bari ay suuf, bari ay tool. Loolu mu daan def lépp di ko jébbal Serigne Touba, lépp lu mu daan ñaqal boppam la. Mu nekk lu lew loo xam ne nii da koy yët sëriñ bi. Ci loolu la daan togge ndogu yi toggin wu sell, di ko yët sëriñ bi waxtu wu nekk. Ba nga xamee ne nii noppi naa gis sëriñ bi ci 1927, da ko wéyal, da ko gën a yokk, gën koo taaral.
Ak Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Waaye waaw, di ko jébbal sëriñ Mouhamadou Moustapha. Kon loolu mooy moom ba mu jotee ndigal li rek, waxtu wu nekk la ko sëñ bi digal rek, loolu la ci la teg tànkam, fas yéene waxtu wu ne muy gën a rafet, di gën a yokk, di gën a baax.
Nga xam ne ndigal li moom seetu ci ndax sëñ baa ngi fi ci zaahir rek wala nekku fi, waaye nag ko sëñ bi digalee woon, ba mu demee ba gisatul sëñ bi ci zaahir it, da koo wéyal ci ki fi nekkal sëriñ bi.
ba mu Demee ba gisatu sëñ bi saayir it, ni ko sëñ Moussa ko waxee rek ne musta toxoo ko yox yoxi.
Macha Allah.
Maanaam musta am déng-déng, musta yox yoxi ci yoon wi. Ni mu ko doon jëfale sëriñ bi bi mu koy gis ci zaahir, bi mu ko noppee gis ci zaahir it, noonu la ko doon jëfale sëriñ Mouhamadou Moustapha, ànd ak ay taalibeem, ànd ak njaboot gi yëpp, di ko def defin wu gën a sell, di ko jébbal. Kon daal moom ndigal li bi mu ko jotee rek, mook taalibe ak njaboot gi yëpp dañoo ànd suubu ci ndigal loolu, fas yéene rek waxtu wu ne muy gën a yokk.
Jërëjëf.
Loolu nag moo feeñ ba ci jamono jii niñ koy defee ak yokkute gi, day mel ne ful nañ ko lu baree bari ca na nga xam ne noonu lañ ko sose woon.
Kon loolu day tekki rek xëy na kon matal kóllëre goo xam ne moom la sëñ Moustapha doon junju. Xam naa bala maa ñëwaat sëñ Moustapha, kon sëñ Afe ma laaj ko ci tomb boobu rek, nga xam ne loolu manees na cee déggee ñaar, manees na cee déggee ne ak taalibe gu dëggu, maanaam al adab ma cheikh, taalibe goo xam ne gu wér la ci diggam ak sëriñ bi, waaye it ci diggam ak mu bokkal sëriñ bi, ndax sëñ Modou Moustapha moom mu tudd kenn la ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ bi. Waaye it leen la ci am solo mooy matal gu matal kóllëre ci loo xam ne jaayante woon na ko ak sëñ bi ca Mbàkke Kajoor. Bi ko sëñ bi joxee ndigal lii, ba mu demee ba gisatut sëñ bi it, wéyal na kóllëre googu ba tey jii loolu di wéy. Sëñ Afia, kon loolu xam naa booñ ci mënoon a dikkal.
Waaw, yow daa mel da ngaa tudd ñaari tomb yoo xam ne xamuma boo ci bëgg ñu jëkkee ko.
Waaw, xam naa kon nga wax ci matal kóllëre gi.
Waaw, matal kóllëre gi.
Wax ci taalibe gi.
Matal kóllëre gi, bi mu jaayante dafa matal kóllëre gi. Sunu Borom day wax ci Alquran ne: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadiya nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Ne am na ci ñi gëm Yàlla ay gaay yoo xam ne lañ kóllëre gañ fasanteeg Yàlla dëggal nañ ko. Am na ci ñoo xam ne sax nañ ci ba dem nañu, génn nañ àdduna. Am na ñoo xam ñu ngi dundee li demaguñu, waaye it génnuñu ca lañ waxoon, ña ngi ca sax ba faaw. Kóllëre Yàlla lañ koy fasal, ci Yàlla lañ koy fas. Bu ñu xasee fas kóllëre ci Yàlla nag, Yàlla mi tax ñu fas kóllëre, ku ne xam ne Yàlla moom du fi jóg. Bu ko defee kon ña séq kóllëre ga ci Yàlla, kenn ku ci ku fi ku jiitu du tax ka fi des moom war a yemale foofu wàllam, ndax Yàlla mi tax ñu koy fas moom Yàlla du fi jóg. Kon li fekk nit kaa ki dund rek dafa war a sàmm kóllëre googu. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la maam Cheikh def, nga xam ne keroog ba mu jaayantee, lam jaayante génnu ca. Génnu ca, xameewu fi nekkuk sëriñ bi ci barab buñ bokk nekk ñoom ñaar ci kaw suuf ci àdduna, xamewu itam ñàkk gu ñàkk bokk nekk ci kaw suuf. Nga xam ne nam àndewoon ak moom ca Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, ba ni ko sëriñ bi yabale def ko jawriñ ci yoon yi, muy jiite mbooloo. Bi nga xamee ne ñu bokkoon loolu lépp, ñu ngi bokk nekk nam nekkee woon bañ bokkee ci barab yi ñu nekkoon mu di fa tarbiyewu nam meloon. Bi ko sëriñ bi yewee mu ne ci yeneen barab jiite fa ay mbooloo, loola la wéyal. Bi ko fi sëriñ bi bàyyee itam ci réew mi dem ca bitti, at yi sëriñ bi nekk ci bitti yëpp it ci lim ko bàyyi woon ca la sax. Bi sëriñ bi nag ñëwaatee mu àndaat ak moom ca noona ba sëriñ bi ñëw Touba. Bi ñëwee Touba it Teewut moom daa sax ca loola, nekk ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, sàmm kóllëre googee ci seen diggante ak ci mboolem njabootu sëriñ bi. Te njaboot sëriñ ñu yaatu lañ, waaye noonu la ko sàmmee ba jiitu moom. Waaye pas-pas bi nekkoon ci moom nag, mu def ko ci njabootam, def ko ci taalibeem, xamal leen tam kóllëre ni ñu ko war a sàmmee, ñoom it ñuy wéyal loola ba fii nu koy waxe.
Nga xam ne ginnaaw bi mu fi jógee it, teewut loola daf ko def ci njabootam.
Da ko def ci njabootam, ñu di ko wéyal.
Ñu koy, waaye loolu lépp it ñu di ko def ànd akuk adab, ànd akuk taalibe.
Waaw, léegi nag tomb boobu kon mooy ay teggiin yi mu ànde woon ak sëriñ bi ak yar gi mu yar nit ñi ci ñu ànd ñu jëfandikoo teggiin yooyu. Bu ñu delloo ci marché bi nga xam ne sëriñ Moulay Bousso moom maam Mbàkke Bousso def na ko, da cay wax ne: waafaahu is durruhu saminu muntashirun fa ahkama nazma bi taqdimi mu'tarifa. Nee na Cheikh Ibra bi mu ñëw ci sëriñ bi, dafa fekkoon mu mel ni ab caq boo xam per yépp per yi wurus la, waaye mu nekk ay per yu tasaaroo yoo xam ne genn buum nasuñu ko ci genn buum def ca diggal ba, mu doon caq bu mat boo xam ne dañuy xam lii mooy caq bi, kii mooy lii, mooy diggal bi, lii mooy per yi ci des. Maanaam kon fekkoon na sëriñ bi na fi, fekk na fi jëmmi sëriñ bi, fekk fi taalibe yi, waaye nosu gi nga xam ne moom lañ xam ci dundiinu sëriñ ak i taalibe booba xam-xam bi, jëmmal gi matagul woon. Moom nag bi mu ñëwee te Yàlla indaale xam-xam, xam taalibe bu dëggal, bu gisee sëriñ bu matub sëriñ nu mu war a àndeek moom, nga xam xam-xam moom da ko indaale, muy lu Yàlla def ci moom, mu nekk ci moom sajiya. Loola moo tax bi mu dikkee mu daal dox doxiin woowa. Ba mu ko doxee nag, te mooy fab sëriñ bi teg ko ca kaw, nga xam ne li sëriñ bi wax ne: wa gaayata tawqiiri waqir cheikhaka waj'alhu sayyidan lahu hab xayraka laa taj'alhu misla saaxibin xadar, di wax ne laa saaxib bi laa tabjili fi zamanin ka dabi haazal jiili. Loolu sëriñ bee ko bind ci naxju, nga xam ne kon ci naxju la sëriñ bi leerale ab taalibe ni muy àndee ko sëriñ bind ko. Waaye nag la jiitu ñu koy bind, fekk na Cheikh Ibra jëmmal na ko moom ci ay jëf, ba bi ko sëriñ bi bindee it daa dëppoog na nga xam ne noonu la ko jëmmale woon. Kon fab sëriñ bi teg ko ca kanam, mu doon kilifa gi, di ku tedd ki ñëpp war a wormaal, war ko màggal, war koo déglu, war a yamale ci moom. Teggin yi xam yépp tey jii ci ñuy jëfandikoo ci diggante taalibe yi ak sëriñ si, te lu ci bari nag sax wàññiku na ci nam demee woon. Loolee moom mooy ki nga xam ne moo indi woowu doxin ci diggante taalibe yi ak sëriñ bi, ba ñi ci seen xel demutoon ñëpp seen xel dem ci, ñëpp roy ko ci. Kon mu nos yoon wi ci googu wet. Loolu la sëñ Moulay di wax. Kon loolu mooy teggin yi nga xam ne rek moom la ànd ak sëriñ bi. Loolu Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne sëriñ bi nee na ko li ko yéem ci Cheikh Ibra mooy lim doon def, lim ko doon def noonu, fekkul woon mu jàng ko ci benn téere. Noonu bu doon def, nga xam bu jàppee mu naan jàpp ma, lu jeexit ji mu am ci moom barkeeloo ko, di ko wormaal worma ja gën a kawe. Neen loolu fekkutoon mu jàng ko ci ab téere, te itam fekkutoon mu gis ñu koy def.
Macha Allah.
Mu mel ni kon dafa mel ni nga xam te noonu mu ko doon defee lépp it dafa dëppoog na saxaaba ya doon defanteeg yoon àndee noog yonent bi andin woowu noonu, war ma jooju loolu la delloo siwaat. Te boobu fekkutoon di ko mu jàng ko ci ay téere, fekkutoon te mu gis ñu ko daa def, mu den ci roy. Mu ne sëñ Bachiru, mu ne sëñ bi nee na ko loolu bokk na ci li nga xam ne yéem na ko.
Lu ko yéem la ci Cheikh.
Waaye sëñ Bachiru teg ca ne jàpp moom jàpp ne loolu li ko waral mooy jàkkaarloo gi mu jàkkaarloog baatinu sëriñ bi ak leeram. Mu gand ko na leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam gande woon saxaaba ya, Moo tax ba muy def la saxaaba yi doon def itam du ko tey, ndax loolu kii la rek, maanaam li ñuy wax raddu fi'l.
Waaw, nga xam ne day mel ne loo xam ne naturellement day ñëw ci moom.
Waaw, Waaw, ni nga xamee ne yow boo gisoon loo ragal da ngay tiit. Boo gisoo koo sopp da ngay Da ngay bëgg.
Da ngay bëgg.
Xam nga loolu doo ko tey, ndax la nga la jàkkaarloo yow moo la def loola.
Macha Allah, jërëjëf.
Kon loolu teggin yooyu noonu ak nos boobu noonu la ànd. Loolu bokk na ci kon taxawaay bi ëpp solo ci yi nga xam def na ko ba tax ñun ñëpp ñu gindiku ci ni ñu ànd ak sëriñ bi ba jariñ ci, ba loolu tax ñu koy tuddee almisbaax, mooy ab làmp, wala baabu tariq yu mel noonu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon loolu bokk na ci ay taxawaayam.
Nga xam ne kon làmp la boo xam ne rek mën nañ ne leeral nañu nit ñuy toppee sëriñ bi. Te bim ñëwee it bari na gende ko yoo xam ne bàyyiloo na ko xel ci nit ñi, nu ñuy bàyyee xel sëñ bi ak nu ñuy àndeek moom. Kon jërëjëf sëriñ Afia, mel na ne loolu lu mat a xam la, te it déggee nañ ci ne kon làmp moom leeral na yoon wi nga xam ne fi la ab murit di aw ngir mën a jariñu ci kilifaam. Kon dañuy daal di ñëwaat ci sëriñ Moustapha Fall, li nga xam ne sëñ maam Cheikh waxoon na ko ci ndigal loolu Cheikhul Khadim joxoon Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne xàmmewutoon waxtu, xàmmewutoon nawet ak noor, xàmmewutoon jamono ju neex ak jamono ju naqari. Ndax ginnaaw 1916 la jot ndigal loolu, kon mel na ne diggante 1916 ba 1927 am na ay crise sanitaire, wala boog am na ay yu dox ci diggante bi ci jamono ju naqari. Masalan peste bi ci diggante boobu la amoon, ak tawat yoo xam ne xëy na dem nañ bay dundaat lu mel noonu ci contexte bi ñu nekk muy Covid 19. Noonu naka la ko Baay Faal yi di dundee ci jamono ji ak ndogo yi nga xam ne ñu ngi koy indi saa su ne ci kër sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir. Loolu damay delluwaat ginnaaw léegi dama la waxoon rek, dafa ki mat a waxal kay mooy Baay Faal bi xool loolu moom. Waaw, Baay Faal bi xool loolu jamono ji neexut, soxla wala dama am soxla yu ma gàllankoor wala dama nangam, kooku moom mat a waxal.
Ndigal sëñ Tuubaa xamut jamono.
Déedéet. Ndax alxuraan waxoon na: yaa ayyuhal lazina amanu maalakum isaa xiila lakum infiru fi sabilillah istaaqaltum ilal ardi. Ngeen diis diislu di wax ni man dama am lu ma gàllankoor. Ndax araditum bil hayati dunya min al axira, ndax àdduna da leen gënal, da leen gën a àlaxira. Suñ ko defee rek war nañ.
Ci lu wér.
Ndax Cheikh Ibra bi muy jógee Njare waxe wala bi muy jógee Njabi wala bi muy jógee ci ay mbokkam di ñëw ci Serigne Touba, booba ni ko sëñ bi waxee léegi, am na ñu wax sax ne yoroon na daara. Ndax man gis naa sërif boo xam ne na ma ay maamam Cheikh Ibra leen jàngal. Kon xam-xam moom waxale wuñ ko woon, waaye bi mu dikkee ba jébale boppam dafa jébalaale lépp, nanguutu caa wax, nanguutu caa jëm. Mooy waxtu wu ne su ma déggee Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg, di wax, sama xel ci loolu rek lay dem.
Amiin.
Suy wax ci sëñ bi ci pas-pasam, da nga naan kii xamutu araf, ndeke murit bi moom noonu la war a mel. Waaye ba mu ñëwee daa daal di seey ci biiram. Xam nga mbir boo ko seeyalee ci dara, su ko loola su ci sëyul ba jeex, loolu rek la ñuy tudd. Waaye bu ci ëppee nag, buñ koy tudd dañ koy fi ne boo defoon fi warga woo xam ne dafa saf suukar ba ëpp, warga daa saf suukar rek ngay wax. Ñaar yëpp ngay tudd. Waaye bu saful nag, warga bi saful tamit ngay wax. Bu safee nag, warga bi neex na rek ngay wax. Cheikh Ibra noonu def ci biir Sëñ Tuubaa, daa ñëw seey ci biiram. Moo tax mu ne su ko tudd te duñ ko tudd. Loolu nag soo ajoo ci moom ñàkk fayda ba seeyoo ci biiram, kon yow perte nga. Ndax lawkaana xaradan xariban wa safaran xaasidan la tabaxuka. Loolu de jaysul xosra, loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan ko waxoon. Bu fekkoon ne dañuy dem jëli ginnaaw yu itte boo bàyyi da nga dem, itte boo am da nga ko bàyyi dem jëli. Ah, kon it bu ñuy liggéeyal sëñ bi nag, itte boo bàyyi, bu la soxna téye, bu la kër téye, bu la dara téye, ndax yaa ko diggee.
La Cheikh Ibra defoon ci sëñ bi rek, loolaa war a Baay Faal ci Cheikh Ibra.
Loolu lañ ko war, loolu ko war a dal. Leneen lu ko dërlul lool rek day perte.
Am na ñoo xam ne nag, ndax li may wax mën naa cee wax ndax dama cee bokk, dañuy jàpp ne dañuy barkeelu, te barkeelu moom li nga bokkul ngay barkeelu.
Dañ caa war a bokk.
Waaw, waaye loo xam ne yow yaa tax ñu def ko, ndab loo xam ne yaa tax ñu togg ko, da nga caa war a lekk bu suur, waru ca barkeelu. Ki añee feneen ñëw wala ki nga xam ne dafa bëgg barke, kooku moom moo war a ñëw ñam tuuti jóg.
Kon taxawaayu Baay Faal ci liggéey bi mooy ñoom ñëpp dañ
waaye dem, mooy dañ ca war a dem ba jeex rek. Wëqi suñuy gafaka, yulli suñuy mbuus.
Ndeysaan.
Ndax ku wëq say mbuus di yulli say poos, giijal te doo noos, mas ngeen ko fay gis.
Jafe na de.
Te buy nuyoo raam du foqi waaraam, nangoo defub jaam tey gor su dul des.
Te
Kon lam sose woon yoon wi rek mooy tex tooli ñàq, góob sempi sàq, yàqoo sa bàq, say toola am tos. Loolu
Loolu mooy lan?
Tex tooli ñàq. Tex du xam nga ko moom.
Tex déedéet. Déedéet.
Tex mooy bu tawee ba tooy nga dem ji.
Ok.
Bokkut ak faraasu. Ñaq nag bu doon ay tool, Cheikh Ibra ko tex.
Ok.
Ndax liggéey bu rëy bi mu ci def rek, buñ tuddee ko liñ ko tuddee, nga xam ne fu ñu ko tuddee rek xel mi dem ci loolu. Mooy fa mu jóge woon ak li mu wut si. Ndax bi mu ñëwee, bu fekkutoon Yàlla nag ci Sëñ Tuubaa du fi toog de.
Ci lu wér.
Ndax lam yuxrij nii min bayti illa talabu cheikhin muwasil la wax.
Dara génnewuma sama kër lu dul
seet ku ma àggale ci Yàlla.
Seet ku ma àggale ci Yàlla.
Te du ku ma gis nga koy nuru nuru lu ma teg la ko.
Te li koy misaal mooy am na fu mu jaar lu jiitu muy ñëw ci sëñ bi.
Ajidu fi xaalihi nuura xaqin tan dafihu amaama zulmaatul xalq wa tan jëli bihi ayatul xaq. Te kooku nag bu ni ma mukk du man.
Ndeysaan.
Ndax lawlam ajid ahadan mimman haasihi sifatuhu illa xabrahu la ballaxani sidqu niyati fi amali.
Xam ne bu gisoon bàmmeelu ka muy seet rek.
Bu ñëwoon biig dana am li mu bëgg.
Waaw, ci lu wér.
Ndax raasi ko jox ko say pexe la wax, ni ko sëñ bi waxee léegi. Kon yoroon na Cheikh bi, yoroon na ay pexe. Pexe yooyu nag moo ko mënoon a may ki muy seet, bu ko fekkul dana li mu bëgg dana ko am.
Jërëjëf. Jërëjëf Fall.
Lim misaal lim li sëñ bi wax léegi, ni mu ko misaale ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa loolu ko daal diggante ba yonte bi. Biñ naan ko dal, bi mu naan dala ni Yàlla xalaa Muhammad yi, wa fu Muhammad ne waxaada ni Muhammad li samadi, demal ci diw mu indi la ci man, kooku moo tekkal boppam wala déet?
Ci lu wér, ci lu wér.
Jaara ci diw mu indi la ci man, kooku moo tekkal boppam.
Ah, maanaam da koo wan ne kon am naa bunt rek.
Am naa bunt.
Ngir agsi ci man faaw nga am foo jaar.
Bunt ba mooy loolu.
Mooy loolu.
Ginnaaw nag Cheikh Ibra moom aw ak defam ak wu definam amul fenn.
Jërëjëf.
Ndax sëñ Mbàkke Faal sunu wajur waxoon na ko ni ko xollita asmaawi saamin baata yan suduhu. Xam nga loolu lu leer nañ la. Ñi nga xam ni ñoo ahlul hidaayati fii sawmin wa fii sahari, ñi nga xam ni ñoom ci julli lañuy jaar ak woor ak natt asaka ak leneen ak fanaan taxaw guddi yi, ginnaaw ñoom ñooy xëy di way Cheikh Ibra. Kon fa mu tegoon tànkam, defe naa foofa ku aju ci moom foofu rek nga war teg sa tànk.
Jërëjëf. Kon ñu daal di jàll ci sëñ Maam Cheikh rek ci tomb bi sëñ Moustapha noppee. Kon mel na ne dëggug Cheikh Ibrahima Fall ak it li nga xam ne jëmbat na ko fi te waa këram gën koo suuxat ba mu jebbi, mu lu leer la, lu leer la. Waaye nag xëy na jamono toll na foo xam ne am na lu yaatu lu ne da ciy dugg, lu ci bokk ak lu ci bokkul lépp, ba léeg-léeg ràññee gi day jafe. Loolu it bëggoon nañ nga indi ñu ci ay kàddu rek. Xam naa sëñ Moustapha dina ci ñëw moom it ci ni nga xam ne mooy ñooy tuddoo Baye Fall, ba nga xam ne léeg-léeg am na ñoo xam ne boo leen waxee baatu Baye Fall sax mën nañ koo rejeté ndax lañ xam lañuy gis. Loolu it xam naa doon na leeral ñu, dana tax ñu gën a mu gën a leer ci ñiy seetaan ak ñi murit yi.
Jërëjëf Abdou Khadre, loolu lu mat a leeral la. Ndax mbir moom dafa mat a ràññeel ñu ne la lii la. Boo ko defee, boo ko xamee bu baax, lu ca bokkul lu ne bu ëllëgee boo gisee da nga xam ne lii bokku ci. Te sëñ Cheikh Ibra moom Bi mu jébbalee boppam Serigne Touba, ni ko sëñ Moussa wax, dafa jébbale waale léppam, jébbale waale ñëppam. Loola nag lam yaroon njaboot gi, yoon woom leen waroon ba tey tekkiwuñ ko. Ndax li koy wane mooy ki ko njëkk a wuutu ginnaaw bi mu fi jógee ci 1930, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Ndogu yi fa nga ko fekkoon ak liggéey bi fa nga ko fekkoon da ko gën a yokk, nekk ci ànd ko ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Gannaaw liggéeyu raay bi na ci Cheikh Ibra taxe woon ak sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee ni mu yële liggéey boobu ak ndogu yi ni mu ko yokkee ba ñu noppi koo gis ci 1950. Bi mu fa jógee, sëñ Mor Talla Fall mooy ñetteelu xalifa bi, moom it liggéey boobu da ko gën a rafetal, gën ko yokk ba 1954 sëñ Abdoulaye Fall Ndar toog jataayu Cheikh Ibra 1954, moom it nekk ci liggéey boobu ba 1975. Gannaaw bi Serif Assane Fall Naru Kawsara moom it nekk ci liggéey ba. Ku ci nekk rek boo ñëwee da ngay fexe mbir mi gën a baax, gën a yokk, gën a rafet, waaye doo ci wàññi dara. Cheikh Serif Assane Fall 1975 ba 1980, 1980 ba 1984 sëñ Abdou Sakor Fall nga xam ne moo nekk caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci 1984 nag ci lañ noppee gis doomi Cheikh Ibra, ci la ko sët bi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu mooy di sëñ Mouhamadou Aminata Fall, di waajuru sëñ Mouhamadou Fall mi.
Waajur sëñ
Waaw, ci la toog jataayu Cheikh Ibra ba 2006. Nga xam ne ñoom ku ci ñëw rek sa jotaay day mel ne da ngaa fàtte li weesu woon lépp, tobbi waat sas woo xam ne nii day gën a baax, di gën a jëm kanam. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa yi waxtu wu nekk ndigal lu jóge ci moom bu ñëwee ci Baay Faal yi danañ ko def defin wa gën a rafet. Bu ndigal la jeexee ñu delluwaat ci seenu liggéey, delluwaat ci seeni tool. Kon Baay Faal amul jot, Baay Faal amul jot, Baay Faal du taxawàllu. Képp koo xam ne yaa ngi tuddoo Baay Faal ba noppi nekk ci mbedd yi wëreelu wala ndigal jot nga nekk ci sa bopp, mooy war ngaa xam ne la ngay woote du dëgg ci yow. Ndax Cheikh Ibra ak waa këram nekkuñ woon ci loolu. Ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ daan jëfe, bu noppee ñu dellu ci seenu liggéey di sàkk lu lew, bu ndigal ñëwee ñu defa ñu nekkaat ci ndigal la. Ci loolu lañ nekk ba tey jii. Ki nga xam ne moo fi wut Cheikh Ibra gannaaw sëñ Modou Aminta di sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñuy naan Yàlla gën koo yàggal, gën ko wéral.
Amiin.
Moom it bi mu ñëwee ndogu yi yóbbu na ko fu gën a kawe njort, ndax bu waxtu woo ñu doo demee Mbàkke ci ndogu yi da ngay gis ne Cheikh Ibra moom ab liggéeyam sëñ Touba gërëm na ko. Ndax mbooloo mi ku daan andi benn ñaar ngay andi, ku ci nekk yaa ngi jéem la nga man ak loo mënul ngir rek xam ne ndigal lii dafa war a wéy, dañ ko war a fonk. Kon nag bu fekkee dem nañ ba jamono nag Baye Fall ñu bari xamuñu ko, jàpp ne mooy ñi nekk ci mbedd yi di wëreelu ak di sonal nit ñi te nekkuñ ci ndigalul sëriñ bi, bu sëñ bi digalee duñ def, buñ wootee duñ ñëw. Ah, ñooñu nag nañ xam ne bokkuñu ak Cheikh Ibra dara, bokkuñu ak njabootu Cheikh Ibra dara. Njabootu Cheikh Ibra daal amul jot, ñi ngi taxawal ay daara, ñi ngi nekk ci tool yi, ñi ngi tarbiye nit ñi. Waxtu wu ne li seen maam nekkoon mooy ñaqal sëñ Tuuba ak sàkku ngërëmam, ci loolu la ñu nekk.
Jërëjëf.
Loolu daal mooy li nga xam ne mooy ndono li. Ndono loolu nag ñu ngi koy dundal waxtu wu nekk. Képp koo xam ne ndono loolu da nga cee nekkul nag, ñu xam ne Baye Fall du ci ak aw colin wala ay waxiin, waaye ci xol bu sell la, ci dëggal la, ci jëf la.
Macha Allah. Kon Manees na ci dégg na rek kon yoonu murit moom liggéey ak jaamu Yàlla di nga xam ne ci lañu sëñ bi tàggat ci Cheikh Ibrahima Fall moomu mosu cee jóg, mës sa jëfee lu dul ndigalul sëriñ bi.
te lépp jëm ci Serigne Touba.
Ba mu fi bàyyikoo it ci loolu la tàggat njabootam gépp, tàmbalee ci ko njëkk a wóodut Cheikh Mouhamadou Moustapha ba fi doomam ji fi nekk di sëñ Cheikh Jëmb Fall. Saa su ci nekk yëf yi day yokk rek. Kon lañ ciy déggee it mooy ab Baay Faal dëgg bu nekkee ci la ko war du am sax jot bañ koy gis. Kon jërëjëf sëñ Moustapha, ma ñëwaat ci sëñ Afia. Xam naa sëñ Moustapha dinaa sëñ Maam Cheikh, sëñ Moustapha dinaa ñëwaat ci tomb boobu. Sëñ Afia, bëggoon nañ it nga waxtaanal ñu ci Cheikh Ibrahima Fall, xidmaam, xidmab Cheikh Ibrahima bi nga xam ne moom la doon defal sëriñ bu mag bi.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Abdul Qadir. Waa liggéey bi moom, jotaay bi ñu toog nii di waxtaane su mbokk yu baax yi, di waxtaane ndogu yi ak taxaw bi ñu ci am, loolu moom mi ngi dugg ci biir xidma boobu ngay wax noonu, te mooy liggéeyal gi mu doon liggéeyal sëriñ bi. Moom bi mu dikkee ba jaayanteeg sëriñ bi, dafa daal di futtiku sax ci di ko liggéeyal. Mooy sëriñ Moulay di wax ne xat bàyyi cheikha xidman xaadiman fatinan yabghi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Nee na cëg njalbeen la jaayanteeg sëriñ bi di ko liggéeyal te ànd ak te xellu lool nag. Bi kenn ci mbokk yi bi muy wax ne bu ñu mësaa togg ndogu yi, duñ ko mos xorom, day kaata yàpp yi ba xam ñor na am déet, ngir jàpp ne bu ko mosee aw des la jox sëriñ bi. Loolu mooy firi fàtti nañ jooju noonu. Man day liggéey sëriñ ba noppi ànd ceeku xellu, maanaam sàmmante ceeg ay sew-sew ak mbir yoo xam ne ku xelam guddul lool lool lool, ay tegginam jot lool lool, du ca mën a àgg. Kon noonu la saxe ci liggéeyal sëriñ bi ci njalbeen, ci liggéeyub ba mu fekkoon sëñ bi di ko yittewoo, wala boog nit ñi di ca taxaw ca jooju jamono, mooy liggéeyub tool di bay ak liggéeyub kër, root, buub, ak liggéeyal képp koo xam ne ku jege sëñ bi la, ak sax liggéeyal képp koo xam ne rek ku aajowoo ku la jàppale nga. Mu kon sax ci liggéey boobee di sàkku ngërëmul sëriñ bi ci lépp lum jàpp ne lu sëriñ bi yittewoo la, ak lum jàpp ne lu baax ci sëriñ bi la, bu donte waxu ko ko, mu sax ci loolu di ko gàddul ay warteefam. Wa anhu yaxmilu kulafa. Képp koo xam ne jàpp ne sëriñ bee ko war a taxawu, war ko féete fenn, mu di ko ko taxawul, di ko fa féete ci teewuk sëriñ bi ci biir ak ginnaaw bi mu fi jógee dem ci tukki ba ak la ak ginnaaw loolu. Di ko liggéeyal kon sax ci boobu liggéey ba ni mu amee ngërëm, am la mu bëggoon, ba sëriñ bi yeewi ko def ko jawriñ. Waaye taxul nag mu daal di tekki laxasaayam ci liggéey boobu, ndax dafa jàpp ne liggéey bi moom ngir dund lay doon. Ni ko sëriñ bi waxee woon ci diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam: zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay ila aami rahil. Danaa nekk jaamu bi Yàlla bu sax ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci at mii ma jaayanteeg moom ba may tàbbi aljanna. Moom it noonu la ko doxalee. Farlu lool kon ci liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne bi nga xamee ne sëriñ bi def na ko jëwriñ ci yoon wi, mu nekk ci barab ya mu nekk, mbooloo topp ko foofa, liggéey ba dafa gën a yaatu. Bi ñu koy defee jëwriñ itam, mu ànd ak mbooloo, liggéey ba dafa gën a yaatu, gën naa yaatu ci ay fànn. Mooy lam doon def moom ci jëmmi boppam.
Booy joxe da ngay xool la nga gën a bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu
mimmaa tuhibbuuna.
Jaam ñi nag, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Jaam ñi dañ gën a bëgg rek mooy loolu, bakkan ak alal ak doom. Te loolu la Cheikh Rafal faboon jox Sëriñ Tuubaa. Kon mënatu la ne ci lu yées loolu, fab sa capital joxe. Kon ki aju ci moom bëgg ci li mu am, kon nam doon doxe rek nga war a doxe. Te loolu moom lu leer naññ la. Taxaw ci mbedd yi di yalwaan nag, Cheikh bi moom ba mu yalwaan, loolu ay lu defe naa bëriwut, ak yalwaanam moom bëriwut. Waaye fa mu ko yóbbu bokkut ak fi yalwaan muy gaa yi yóbbu seen mos. Ndax ki la wax dafa wax ni di xëy di yalwaan ba pays diwaan, xëy naa la yaa daan mosee fu ko gis. Loolu musta am. Mu ni koo kii ma lay wax nag moom rek am dax soo yëpp lañ rax, jox naa ko saam nos. Kon booy doon soo nag da ngay jéem a doon piir, doon mbaanik, te bañ a fexe ku la rax. Mbir nag boo ci bokkee la koy doxal, soo ko deful rek ci ay wor nga ne. Te loolu moo doon melaw naafiq yi seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla danaan ko yaxlifuuna billahi lakum li tardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Ba mu leen digalee ñu bañit, neen leen bu dikkee bul wax ak ñoom. Ñi doon boole lu baax ak lu bon it, Wax na leen foofu ngeen dépense seeni alal ngir loolu mën a laabal seeni xol. Wa axaruna tarafu bi sunubihim xalatu xamalan saalihan, waaye am na ñeneen wa axara sayyi'an. Ñooñu sax xasal la ne tuuba alayhim ñoom. Ni ko nag xus min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Kon loolu lépp day wane ni Cheikh Ibrahima daraam génnul bi génnul alxuraan.
Ci lu wér.
Ndax jëfam joo jum jëf tey rek boo ubbee téere bi danga ko ci fekk. Li baax nag dañoo mënta def lépp, li bon lépp nag mënees na ko bàyyi. Waaye li baax lépp moom mënee su ko def. Kon boo dee Baay Faal du caagee ne da ngay sëqal sa bopp, ndax Cheikh Ibrahima amutoon googu jot. Li taxoon muy sëqal boppam ab téeñ la defoon boppam.
Waaw, maanaam daa jëloon def bopp bi ay
dafa bàyyoon, waaw, dafa bàyyi woon kawar gi. Mu sëq ngir buy yanu du dem di wuti ab téeñ.
Waaw, ok, nga xam ne waaw, ok, macha allah, loolu lépp ñàkk jot la rek.
Waaw. Am na sax ci sëtam yi koo xam ni mën naa toog fii ba suba ba jant bi sox te du wëlbatiku ab toogaayam. Waaye am na fee moom ci daa def, ndax tubéy jim daa sol, boo ko defee ci, boo ko liñi, boo ko weeree ci ligne gi dana ma 30 mètres daanaka. Waaye am na nu mu koy lemee toog ci toog boo xam ne bu toogee ndeke looloo tax nga xam ne boo ko bettoon néegam mu toogee noonu nga koy bettee mu toog.
Lépp ay teggin la rek.
Kon def gi am na solo, waaye defin wi dafa am solo. Waaye li waaja waxoon ni foo abonné nga ni Tigo rek taxul nga boo wootee jot kenn. Day am da ngay jënd crédit. Su ko defee boo wootee, boo bëggee woote mën a woote. Waaye doone Baay Faal laa, weeru koor ni mu toll nga am sañ-sañu jël sa bool di diggu bëccëg teg ko di lekk. Te ka tax ngay def loola yow def ak moom nee na xamu la, gisu la. Te loolu sax naa ci nettali benn xis rek ba ma ko mayee bu gàtt.
Bismillah.
Bi ñuy liggéey liggéeyu njaareem bi, jumaay njaareem, Cheikh Ibra daa amoon juróomi góor yàlla yu mu yebaloon, ñu daa xëy ci liggéey bi yor sëñ Modou Mbodj ci la bokkoon, ma doon seen kilifa. Saa buñ xëy ñoom juróom ñooñu Cheikh Ibra da leen jox neen bu ngeen demee ngeen leen ci liggéey bi tudd yàlla ba jant bi soo ngeen wàññi ko. Benn bis sëñ bi yëngu bi mu yebal kenn sëñ Malick Ndiaye ne ko neel ñooñu yëngu bi dafa bari, nañ ko wàññi. Nee na bi ñu wane wàññi ko gannaaw, bi mu wanee ginnaaw bay dem, mu ne ñu ne ko taxawal, mu taxaw. Ñu ne ko Cheikh Ibrahima ñu fi digal moo ñu fi yebal ci li ñu sant la ñuy def. Nee na mu ñëw wax loolu, sëñ bi jël 500, 300 ci jamono yooyu ak saako mburu te weer koor la.
Est-ce que
ànd ak ñoom ba ci ñoom ñu leen dem na ngeen jëfandikoo te topp Ibra Fall, ndax moom kat xam na ne muy def ba rawale góor. Kon ku aju ci kooku nag, ku aju ci kooku, waroo taxaw ci mbedd di yelwaan naan dama yóbbi ko sëñ ba, ndax sëñ bi yelwaan la wut kenn. Da ngeen ni leen sëñ maam Cheikh wax 42 bitik Cheikh bi amoon na ko Ndar. Jamonoy peste bi ngay wax ci diggante boobu la xewee, waaye loolu lépp da ngay jël sa xel yóbbu ko ci Yusufa rek.
Waaw.
Bi mu naan tasraxoona sab xasee ban fa ma xasatum. Kon loolu te da ngay xam ni yàlla ku mu waajal rek waajal na la.
Macha allah.
Kon nañ jéem a jëf li sëñ bi bëgg, te li sëñ bi bëgg newul ci ne ci mbedd di taxawaalu naan damay yalwaan jëm ca ndogu ya ak tëddu foo xam ni xam nga ni xel ni fa nga ne sa bakkan dong la fa bàyyi. Fii moom ay wax amu fi, ay jëf rek fi am.
Macha allah.
Naaj wa tàng na, mbaaree tàng na, mbooloo ma bari nañ.
Jërëjëf Fall.
Waaw, waaye nag laa tanfiroo fil xarri. Annaaru jahannama kat asaddu xarran law kaanu yafqahuun.
Jërëjëf, macha allah.
Loolu nañ ko xam.
Am na solo, jërëjëf. Kon xam naa dafa mel ne émission bi man la ne jeex na, dañuy jox sëñ maam Cheikh rek. Su ko defee sëñ maam Cheikh daal di tàggatoo, ñu soog a joxaat sëñ Afia kàddu gi incha allah. Kon sëñ maam Cheikh.
Waaw kay, jërëjëf sëñ
kàddu gi mujj gi.
Waaw, jotaay bi am na solo lool, jariñu nañ ci wér a wér a wér. Waaye fi ñuy tëjee rek mooy xanaa dolli di ñaan la Cheikh Mouhamadou Mountakha rek, naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko te ànd ko mboolem jëwriñi yoon wi.
Waaye ñoo xam ne liggéeyu ndogu yi ndigal la loo xam ne nii dafa bàyyi ko ci ko tedd jëm ci taalibeem bu mag. Kon ñuy soññ suñu mbokki Baay Faal yépp ñu taxaw ci taxawaay ba gën a rafet, ku ci nekk la nga man nga def ko ci te jéem loo mënul, te xam ne lu ci waay defit seen njariñu àdduna ak àllaaxira rek lay nekk. Ndax kat Cheikh Ibra bañ ko digalee lam ca wax loola tuuti na lool, mooy lu toll ne tànk. Tànk nag mooy genn wàllu 15, ndax dërëm mooy juróomi 15, waaye genn wàllu 15 lañ daan wax tànk. Kon mu mel ne lu toll noonu rek ku ko ci def ak ñaan gam ci ñaan ak lam ci diggee, loolu war naa tax ku ci nekk di ci góorgóorlu. Ñoo xam ne nag Baay Faal, comme niñ ko waxee rek, Baay Faal ñi nga xam ne dañuy dégg ak Baay Faal te xamuñu ko, yaakaar naa ne bu ñu dégloo waxtaan bu baax danañ xam ne ak Baay Faal moom bokkul ak li ñu bari liñ ko foogee wala li ne ci mbedd mi. Waaye ay nit lañ yoo xam ne ñu am kilifa lañ, ñuy déglu ndigal te di ko jëfe, te ñoo xam ne xamuñ dara lu liggéey, liggéey ak nekk ci li nga xam ne nii moom la leen seenub sëriñ digal, ci loolu rek lañu nekk. Kon nag ñuy soññ mbokki taalibe yépp ñu gën a góorgóorlu rek ci ndono li, gën a feddali laxasaay yi, xam ne moom ab murit du wàcc.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, macha Allah. Kon ab murit du wàcc, loolu am na solo, mel na ne it lu mat a roy la tey mat naa bàyyi xel lool. Kon dañuy daal di jox sëñ Afiya. Sëñ Afiya, kon bala ngaa tàggatoo rek bëggoon nañu tamit nga defal ñu jàngat ci dars, maanaam leçon yi nga xam ne moom lañ mën a jàngee ci Cheikh Ibrahima Fall ngir gën a dëgëral sunu taalibe.
Waaw, liñ ci mën a jàng de moom dundam gépp am jàng la. Te it yoonu sëriñ bi nga xam ne ci lañu nekk jëmmal na njàngale ma ci na mu gën a mate, ci na mu gën a kawe. Waaye liñ ci war a njëkk a jàngat mooy dëggal suñu nameel ci Yàlla. Maanaam nit ki bi ànd gi mu ànd ak sëriñ bi, mu xam ne woote gi muy woote ak murit la ca jëkk mooy yi gàllankoor nit ci diggante ak boroomam, yooyu lay bàyyi wëlbati ko jublu ci Yàlla. Nga xam ne jëmmi àdduna ci boppam ak la mu làmboo ci ay bànneex ki gàllankoor, loola ngay wan ginnaaw, nga xam ne jëmmi Yàlla ngay namm, jëmmi Yàlla. Kon saa yoo defee yitte, sa yitte muy ay milliards wala ay millions wala ay kër wala ay yeneen ak yeneen, nga xam ne loolu moo la te nelaw, mu jaral la sa bakkan, jaral la lu nekk. Su boobaa boo nee murit nga itam, sëg namm Yàlla moom da nga ko woote, waaye nekkul dëgg. Kon li jëkk ci murit moom mooy mu def jubluwaayam muy sàkku ngërëmul Yàlla ak tuyaabay ëllëg. Waaye xooy-xooy àdduna ji mu képp koo xam mooy sa yitte ja gën a kawe, boo tuddee murit dem na nga ko woote woo, waaye loolu nekkul lu wér. Cheikh Ibra nag bi mu jógee moom foofu la tàmbalee. Gis nañ ci jéegoom bu jëkk rek ci li ñu xam dëgguk nammam Yàlla. Ndax namm Yàlla gi mu namm Yàlla te muy dëgg ci moom moo ko tax a gàddaayee ay këram ak i cosaanam, te delluwul ginnaaw ba ni mu amee Yàlla ji nga xam ne moom la doon wut. Nga gis lim daj lépp lépp, namm Yàlla bu dëggu ci moom moo ko teg coono bi mu daj bépp. Kon loolu lu ñu war a njëkk a jàngat la, mooy ñu xam ne jëmmi taalibe gi daal li ci jiitu moom mooy sellal, mooy nga bàyyi xel ëllëg, di sàkku ngërëm tey sàkku tuyaaba, tey bàyyi xel ëllëg te bañ a def àdduna ji muy sa jubluwaay bopp bi gën a kawe. Ñaare ba nag mooy sëriñ bii nga xam ne moom la ñu yaakaar topp ko, ñu dëggal sunuk aju ci moom, jàpp gëm gi ñu ko gëm, jàpp gi ñu ko jàpp, mu nekk loo xam ne dëggu lay doon ci ñoom, ci nun. Dëggu googu nag Cheikh Ibra ware na ko ne ak gëm akuk jàpp bu dëggoo dana jaral nit mu def dara. Moom ba mu dëggalee ci diggante ak sëriñ bi, dafa fab léppam jox ko, fab boppam jox ko, fab alalam jox ko, fab njabootam jox ko, fab léppam jébbal ko ko. Kon li ñuy wax ñaq ak ñuqi mooy di jëf ci yoonu Yàlla ak di ci joxe, te ndogu yi ci loolu la bokk. Ñu xam ne kon loolu lu ñu war roy ci moom la. Yaakaar sëriñ bi du yem rek ci ngay def farlu ci jaamu Yàlla, ci góorgóorlu, loola moo ca jiitu. Waaye nag da ngay nangoo jëf ci yoonu Yàlla, nangoo ñaq ngir jëmm Yàlla, nangoo joxe ngir jëmm Yàlla, mooy xidma ak hadiya.
Loolu kon luñ war a jàngale ci biir ak dundam ak ci waxtaan wi. Bokk na ci liñ ci war a jànge itam mooy worma, am worma. Cheikh Ibra dafa wormaal sëriñ bi ba lépp lu laal ci moom da ko wormaal. Wa kun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwaahu mutlaqa muxtariman laallahu laka yajud bi nasratin biha tanaalu ma turid. Kon am nangu kilifteef ak wormaal sa kilifa ak topp ka nga war topp ak déggal ko ak wormaal képp ku Yàlla wormaal, màggal lépp lu Yàlla màggal, loola dafa bokk ci li sëriñ bi Cheikh Ibra jàngale.
Jërëjëf.
Mooy wormaal sëriñ bi ak lépp lu bokk ci moom. Topp it di topp it képp koo xam ne mooy kilifa gi, ñu ñëpp maase ci di ko topp, ci loolu la nekk ba yar ci njabootam batale leen ko.
Jërëjëf.
Jëfit maanaam nekk itam ci njariñ, nekk njariñu doomu aadama yëpp, njariñ doomu aadama yëpp. Ci bay ji ma jàng sànq, yemul woon ci jox sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi, waaye képp ku am itte, am aajo, képp ku nekk ci situation yu xat, képp ku Jaara dimbale, daana la dimbale di la taxaw. Kon ci jamono yi nga xam ne xëy na am nay jafe, jamono am na fu mu toll ci ay jafe-jafe, képp koo xam ne yaa ngi tudd taalibe te Yàlla man loolu dara, nga bàyyi xel say bokk, say bokki jul, say bokki sa ñi nga bokkal réew mi, ñi am itte, ñi ne ci jafe-jafe, loolu itam bokk na ci li war a jàngee ci moom.
Jërëjëf.
Kon maanaam daal dundam gépp daal ay bind la yoo xam mënuñu fee nekk fii di ko benn bennat. Kon ñu gën a nafaraat dundam gu tedd gi ak dundu mag ñu baax ñooñee nga xam ne ci ñoom la jëm la sëriñ bi jëmmale woote bi Yàlla, wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Kon daal xëy na loolu foofu lañ koy tënk rek.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom jataay bi Yàlla def ko mu nekk lu sell ngir jëmmam.
Amiin, amiin.
Ñu liggéeyal ci ki ñuy waxtaane, liggéeyal ci ku tedd kam toppoon. Ñu te Yàlla nangul na ko.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, sëriñ Afia Ahmad, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon Sëriñ Moustapha, dama lay jox nga laal li tëj rek, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñi ngi sant bu baax a baax ci def gi ak defin wi. Li moom day wane ni moom jàmbaar a ngi am ba léegi rek, loolu lañ ci gisee. Ñi sant bu baax di ñaan weer wi ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te luñ ci def rek suñu borom fulal ñu ko.
Amiin.
Nangu ci suñuy wax ak suñuy jëf yëpp rek. Ba tasaare ko ci réew yi jullit ñëpp ba ñëpp mën a am jàmm. Ñuy sant ñëpp tey gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Kon Sëriñ Moustapha, noo ngi lay sant bu baax yow it ci kàddu yi, di sant sëriñ Maam Cheikh, di sant it sunu wayjur wi sëriñ Afia Ahmad ci wuyu si gi ngeen wuyu si woote bi ak laabire gi nga xam ne defal ngeen nu ko. Nuy ñaan Yàlla may ñu dégg, may ñu ak topp ak jariñu. Kon mel na ne rek jàmbaar jooju lañ doon jàngat ak dundam, rawatina nag ci période bii, ci ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon ak ni mu ko daan jëfe. Nga xam ne bu ñuy tënk li nga xam ne moom la fi kilifa yi wax rek, kon day koo xam ne la Cheikhul Khadim waxoon ci moom rek moo di ne bàyyi na boppam ngir sëriñ bi, bàyyi nay mbokkam ngir sëriñ bi, bàyyi na sax Yàlla mi ko bind ngir sëriñ bi. Waaye nee na la ko ca sëñ bi fayee mooy boole na ko, tàqaliwu ko ay mbokkam, defal na ko ci boppam lu mu mënalul boppam, te marale na ko ak boroomam. Kon mel na ne loolu mooy résultat koo xam ne da ngaa jaay sa dund jox ko Yàlla, rawatina nag defin wi nga xam ne moom la ko Cheikh Ibrahima Fall def. Nuy ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem te jaarale ñu ca yoon wa nga xam ne fa la jaaroon, yàggal fi it ki nga xam ne moo ko fi nekkal di xalifaam bi di Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Kon noo ngi leen di jox daje xëy na ci beneen jotaay, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu topp ak fu ñu mën a nekk, ñuy seetaan télé bi yëpp. Di sant it bu baax waa équipe technique bi nga xam ne ñoom lañu àndal ci télévision bi di TFM. Ñuy sant bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Mor Xarma, Serigne Talla ak sëñ Ahmed Ñang ñi nga xam ne ñoo nekk ci image bi, ak ki nga xam ne moo nekk ci son bi di Serigne Daouda, ak logistique bi it muy Serigne Cheikh Ibra. Rawatina it ñuy beral ak cant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoo doon coordonné émission bi ci TFM, muy Serigne Cheikh Jili Mbacke fii ci Touba, ànd kook Serigne Ibrahima Cissé fee ca Ndakaaru. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg ci ak jàmm, Eggale ko jàmm, lépp lu ci sun borom dige nu am ko te mu gën ci nun ci barkeb Cheikhul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مولاي صل وسلم